Xaqiiqa moom amut, ay nax dong la. Suñ ñu bëggee ndax lañ ñu indil baatu xaqiiqa, moom la ñu wooyee la logique. Loolu amul.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, tey dañoo bëgg a ñëw jubbanti kii ñuy wax Sëñ Omar. Sëñ Omar kooku mooy Sëñ Omar Sall. Omar Sall njàngam soriwut. Sëñ Omar mii njàngam soriwut, dafa war a noppi. Xam nañ ni daal wax ji muy wax, ñu bari ñu koy déglu, mi ngi leen di sànk. Li mu wax nag mooy xaqiiqa amul ci diine la wax, ne xaqiiqa bi ñu bëggee nax lañ ñu ko indil ba pare ne mooy la logique. Loolu doy na war. Dañuy njëkk ñëw jubbanti ko ci xaqiiqa gi mu jël tuddee ko la logique. La logique ak xaqiiqa bokkul, Sëñ Omar. La logique mooy mantiq, xaqiiqa leneen la, leneen la. Léegi dañuy dem ci muhaddis bu mag bu ñuy wax Aboubacar Ibnu Abi Shayba. Aboubacar Ibnu Abi Shayba ci almusannafam boobu mu wax ñu ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na xaqiiqa wala déet. Sunna taqriri ya xam nañ ko, mooy lu nit def mu ni ko noonu la. Bu ñu demee ci almusannaf Ibnu Abi Shayba, xaaju 17, juzu 17, te mooy tome numéro 17, page 51, xadis numéro 32443. Daañu fekk mu wax ni: xaddasana Yazid Ibnu Harun qaala axbarana Abu Mi'shar Muhammad Ibnu Salih al Ansari, mu ni anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laqiya Awf ibn Malik fa qaala: kayfa asbaxta ya Awf ibn Malik? Qaala: asbaxtu muminan xaqa. Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: inna li kulli qawlin xaqiqa, fama xaqiqatu zalik? Fa qaala: ya rasulallahi, lam azma nafsi an dunya, lam azlif nafsi an dunya, azhartu layli wa azmatu hawaajiri, walakinni wa ka anni anzuru ila arshi rabbi, wa ka anni anzuru ila ahli aljannati yatazawaruna fiha, wa ka anni anzuru ila ahli nnaar yatadaagawna fiha. Fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: arafta falzam. Dafa nettal ne ku ñuy wax Haarun moo nettali jële ci kooku ñuy wax Abu Ma'shar Muhammad ibnu Salih al Ansari. Ibnu Salih al Ansari moomu nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tase woon ak ku ñuy wax Awf ibnu Malik, ne ko: naka nga def, naka suba si, naka nga xëyee? Mu ne ko: xëy naa doon jullit bu dëggu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wax ju ne am na xaqiiqa, lan mooy xaqiiqa li nga wax? Mu ni ko: damaa xëy soril sama bakkan àdduna, soril sama bakkan àdduna, foog guddi gi mooy fanaanee julli, mar sama bëccëg yi mooy woor. Mu mel ni maa ngi janook waa arash, mu mel ni maa ngi gis waa àjjana ñuy seetante ca aljanna, waaye mu mel ni maa ngi gis waa sawara ñuy mettit lu ànd xiif bu metti. Indi salaa salaam ne ko: arafta falzam, li ngay wax am nga irfan. Arafta falzam, li nga wax xam nga ko, kon na nga taqoog moom, na nga taqoog moom. Kookoy ci musannaf, al musannaf Ibnu Abu Shayba bu Ibnu Abi Shayba. Naka noonu boo demee ci téeréem boobu ñuy wax al iman, téeréem boobu ñuy wax al iman, moom Ibnu Abi Shayba, di nga fekk mu nettaliwaat beneen xadis boo xam ni riwaaye bi mi ngi dikk ci ku ñuy wax Xaaris Ibnu Nu'man al Ansari. Xaaris Ibnu Nu'man al Ansari, ci moom la dikkee, ci moom la dikkee. Na mu dikkee nag, boo demee ci xadis numéro ci al iman, xadis numéro 115, indi na ne yéen salaa sallam moo wax ni: kayfa asbaxta yaa Xaaris? Qaala: asbaxtu muminan. Qaala: inna li kulli xaqin xaqiqa. Qaala: asbaxtu qad azaftu nafsi an dunya wa ashartu layli wa azmatu nahaari, wa ka anni anzuru ila ahli aljannati, wa ka anni anzuru ila arshi rabbi qad ubriza lil xisaab, wa ka anni anzuru ila ahli aljannati yatazawaruna fi ljanna, wa ka anni asmau awaa ahli nnaar. Qaala fa qaala lahu: abdun nawwara allahu qalba aw arafta falzam. Comme riwaaya bi ni mu dikkee, Yonent sallallahu alayhi wasallam tase ku ñu wax Xaaris, ne ko: naka nga xëy? Mun ko: xëy naa doon jullit bu dëggu. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko: dëgg gu ne am na xaqiiqa, dëgg gu nekk am na xaqiiqa.
Kon li nga wax lan mooy xaqiqa bi? Mu ko xëy naa doon koo xam ni sama bakkan dama ko soril àdduna, mel ni maa ngi gis aras, mel ni maa ngi gis àjjana, mel ni maa ngi gis aras isaab bi, mel ni maa ngi janoog àjjana, maa ngi janoog sawara, mel ni maa ngi dégg waa sawara ñu leen di mbugal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis jaam boo xam ne sunu borom leeral na xolam, na xool kii, ne ko li ñuy wax ay fan mu ci yow, kon na nga taqoo moom. Kon sëñ Amar, ñaari xadis yaa ngi noonu, ñu xool naka ngay def ak moom. Dinañ ñëwaat beneen vidéo leeral borom xam-xam yi nga xam ne ñoo wéral xadis bi ak même sa sëriñ Ibnul Qayyim al Jawzi ana lan la wax ci xaqiqa. Kon ku xamul, li gën ci li nga war a def mooy nga jàng bala ngay wax wala nga noppi, nga jàng bala ngay wax wala nga noppi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, loolu la ñu indi woon tey.
Ban ci bi ma lay ñaan nii mu koy may rek, mu koy may rek. Ma xool ba ma ko dàq, maa dàq, maa dàq.
Kullun min alqawmi shaykhun aalimun wari'un, minhum murabbin bi azkaarin wa xaalaati, minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati, kullun xabiirun, kullun xabiirun bi adwaai alqulubi maan, waaye yakfi almuridina anwaa alshaqawaati, kullun karimun taqiyun zu hudan wa saxan, yumdi nasihata fi kulli albarayaati. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu bëgg a ñëw def benn leeral bu ndaw ci bayit yi ñu gaaral ak vidéo bi ñu gaaral. Bayit yi ñu gaaral ak vidéo bi ñu gaaral. Bayit yi fu mu ne ak lu muy wax. Bayit yooyu ñu ngi nekk ci xasida googu ñuy wax Xoqal Bukaa ala saadati amwaati. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bind ko, mu fay xamle meloy sëriñ su baax si nga xam ni jamono dalee na ñàkk, jamono dalee na ñàkk. Di xamle ni ku nekk ci ñoom sëriñ soosu boroom xam-xam lay doon, sëriñ bu mat sëriñ lay doon, ku sàmm lay doon, ku sàmm lay doon. Waaye bokk na ci ñoom ñoo xam ni dañuy yar seeni taalibe ci di leen tuddloo Yàlla, dañuy yar seeni muriid ci di leen tuddloo Yàlla. Waaye am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy yar seeni muriid ci ay xaal, ay dimension, ay tolluwaay yoo xam ne ñoom ñoo ko xam, ñoom ñoo xam tolluwaay yooyu. Ngi jégalu, jégalu. Am na ci ñoom ñoo xam ni ci benn dimension, benn tolluwaay, benn xaal kese ci la ñuy yaree seeni taalibe, ci lañ leen di yéegalee fa Yàlla, yéegal leen ñu yegg ca yegguwaay ba. Waaye am na ci ñoom ñoo xam ni dañu lay yar, yéegal la ci ay junj, ci ay junj yoo xam ne ñoom ñoo ko xam, ay sëriñ lañ, ñoo ko xam, Yàlla leen ko xamal. Mu ni ku nekk ci ñoom, ku nekk ci ñoom expert la, expert la ci ràggi-ràggi xol, tawati xol, expert la ci. Nee na comme expert la ci, yow mi doon ab murit boo dikkee indaale ay façon yu texee bi yu bokkul yu baree bari, façon yu texee bi yu bokkul yu baree bari, mu mel ni médecin malade bi dikk indi ay façon feebar yu bari, dañu koy faj benn benn ba mu jeex, dañu koy faj benn benn ba mu jeex, parce que ay expert lañu. Mu ni ku nekk ci ñoom dafa tedd, ragal Yàlla, tegu ci njub, ba pare tabe. Ñeenti jikko yooyu: tedd, ragal Yàlla, tegu ci njub, ba noppi tabe. Waaye ku nekk ci ñoom kooku melo woo melo ñeenti jikko yooyu, fu mu toll dafay laybire mbindeefi Yàlla yi. Ku nekk ci ñoom dafay melowoo ñeenti melo yooyu, mooy tedd, ragal Yàlla, tegu ci jub, tabe, ba pare fu mu toll li lay bire mbindeefi Yàlla yi. Foofu la ñuy ñëwee jël exemple ci Sëriñ Rafaahi mi nga xam ni vidéo bi ñu gaaral moom lañ ci fekk.
Muy boroom xam-xam, di koo xam ne day sax di lay biire mbindeef Yàlla yi, di ku oyof, di ku ragal Yàlla, di ku tegu ci ak njub, di ku tegu ci am njub, di koo xam ni kuy wut sëriñ bu lay yeggale fa Yàlla, mën nga ko jàpp bu dëgër te bañ ko fee bàyyi, mën nga ko jàpp bu dëgër te bañ ko fee bàyyi. Yore jikko ju rafet te mooy woyof, di boroom xam-xam, di koo xam ni daal lépp lu ñuy wax ci mbaax, bi kulli min maani bi kulli ma lil kalima min al maani tantawi ala shaxsiyatihi, mooy daal lépp lu ñuy wax ci baat, ci baatu mbaax, lu muy ëmb ci ay maanaa rek, xamal ni mi ngi ci jëmm, mi ngi ci jëmmam jooju, moo ngi ci jëmmam jooju. Kon loolu la ñu indi woon, bëggoon koo baaxee, bëggoon koo jàngat. Képp kuy wër ku baax koy dem mu lay lay bi rek, demal ci moom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.